Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen nuy topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, like vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, ànd si ak patriotes yi si ay révélation, nekk ay contrat yoo xam ne mën nañ nekk fi nekkoon jiitum réew di Macky Sall bàyyi woon na ko fi, wala nag sénégalais yi gisuñu si woon seen bopp bi mu fiy nekk. Yooyu contrat nag, gouvernement bi nekk di ko appliqué, mu nekk nag ay mbir yu ama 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 am solo. Mbokki patriote yi, ba leen ñaan ngeen teewlu vidéo bi, ndax nekk na ay analyse yu ama ama am solo, waaye nekk na tamit ay révélation comme ni ñu leen koy dégtalee saa su nekk. Mu daal nekk mbir yu ama ama am solo yoo xam ne gouvernement bi jamono bi ñu ngi nekk di ko def.
Waaw, vraiment di remercier waat gouvernement bi ci seen taxawaay ak détermination et par rapport ak suñuy ressources. Nga xam ne Macky Sall ay contrat yu bon yoo xamante ne que ni sénégalais yi gisuñu ci woon seen bopp, mais ñi ci diir bi ñu ñëw rek, wax dëgg Yàlla, ñu ngi def ay jéego yu am solo. Di ci jaajëfal président de la République ak premier ministre, rawatina Birame Souleye Diop bi nga xam ne moom leen dénk mbir yi, ak comment dirais-je, maître Ngagne Demba Touré. Lii nag, réflexion bi mu lay jox mooy remaniement bii di ñëw, Pastef da cee war a saf sap sap sap, ndaxte projet da nga koy jox ki ko xam ak ki nga xamante ne que nii dafa xeex, def la don de soi, maanaam projet bi bakkanam la ci teg. Kooku du bokk ak ki nga xamante ne que nii, wax dëgg Yàlla, xamul projet bi wala bokk ci woon. Loolu il faut que dafa war a leer, parce que tey soo xoolee ministre Birame Souleye Diop, détermination am ak compétence am ak rigueur bi nga xamante ne que ni am na ko, c'est-à-dire nit mun na am xam-xam sax te du am volonté bi. Nga xool maître Ngagne Demba Touré, nga xool tamit jeune boobu Jean Michel, comprendre ngeen. Tey nga dem CDC fi Fallilou Keita nekk, nga xool rigueur bi ak détermination bi ak compétence bi. Soo demee port, nga xool Waly Diouf Bodiang, rigueur bi ak détermination bi. Nga dem xool premier ministre, rigueur bi ak détermination bi. Maanaam poste yi nga xamante ni que nii Pastef ñoo ko téye yëpp, ni ñu nekkee di def résultat. Est-ce que comprendre ngeen? Kon wax dëgg Yàlla, lii liñ lay jox mooy gouvernement bii di ñëw, Pastef bu fekkente ne que nii bëgg nañoo réussir liñ digalaat, liñ digaale woon ak sénégalais yi, il faut Pastef saf si sap sap sap. Gars yi, loolu c'est très important vraiment. Lii yokkute bu mag a mag a mag la. Voilà, premier ministre waxoon na ko ci sortem que nekk peuple bi nañ jóg taxaw seen ginnaaw pour ñu mën a renégocier waat contrat yi, maanaam càmbaraat et li nga xam ne xaatim neen ko ci mbirum meññantal yi nga xamante ne que nii ak xéewal gi nga xam ne subhaanahu wa taala defal na ko réewum Sénégal. Malheureusement nag, bi nga xamante ne que nii amatuñu société civile, mais renégocier waat contrat yi, lii société civile bi moom moo ci war a jiitu fa tabaarakallaahu. Voilà, moo tax tey wax dëgg Yàlla, ku mel ne Cheikh Omar Diagne, kooku président Ousmane Sonko, président Diomaye war nañoo waxtaan ak moom, war nañoo waxtaan ak moom. Moom it aussi su ko defee mu delloo si waat xelam, mu xam ne il n'est jamais trop tard, c'est pas la fin du monde. Moom li ko taxoon a jóg, li mu doon xeex mooy pour Sénégal, li mu doon protéger, li mu doon sàmm, ci lim taxawoon mooy projet bi. Te ba léegi loolu mu ngi en cours. Kon moom dafa war a focus ci loolu, donte lii xew-xew na, mais comme ni ma ko waxee, jeune la, boroom xam-xam la, te am na avenir politique.
Kon projet bi soxla na ku mel ni moom, parce que comme ni ñu ko waxee tey, lii kenn waru si woon jiitu société civile par rapport ak contrat yi nga xamante ne que nii war na ko renégocier waat, nga xam ne sénégalais yi dañ si gis si seen bopp. Maanaam wareef la, lu war la tey peuple bi jóg taxaw ci ginnaaw gouvernement bi, ndax ñun ñëpp xam nañ ne ñooñu capacité bi ñu am ak doole bi ñu am et maara day taali. Mais comme li may wax toujours, le peuple est souverain. Peuple heure bu jógee pour jàppale gouvernement am, puissance yi amul lenn loo xam ne dinañ ko mën ci ñoom. Ku weddi laajal Mali wala Burkina wala Niger, ba peuple ba jógee, multinationales yi mënuñ ci ñoom tous, parce que peuple bi la. Kon fa tabarakallahu rabbul alamin, force force gars yi, il faut ñu organiser ay manifestation pour suñuy ressources. Président Ousmane Sonko nag saa su nekk dafay wax, mais bu waxee day mel ne gars yi dinañ ko dégg de, mais xëy na dañ doon comprendre li mu wax te waxoon na ko, mais boobu ba léegi gisoo benn geste, gisoo benn action. Te normalement instant bi waroon na fekk ñuy wax ne am na manifestation bu war a am pour suñuy ressources, parce que gars yi suñu alal la. Donte Macky Sall def na ay ñaawteef, def na li muy def, dem na, mais instant yi nii ku gis gouvernement bi taxawaay bi ñu am ak malgré fekk nañ fi ay jafe-jafe ci wàllum koom, mais da ngay gis ne ñii ay jàmbaar dëgg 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 leen, ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan. Est-ce que comprendre ngeen bu baax? Voilà, moo tax kon peuple bi encore une fois il faut ñu jóg taxaw seen ginnaaw, jàppale leen, te xam ne ñii wax dëgg Yàlla lu dul jugeewul ci Yàlla mënul tee ñu yegg fañ jëm. Kii ndem moo mën a rëcc Macky Sall ak système bi ak occidentaux yi doon jàppale Macky Sall, nga war a xam ne kon kii subhanahu wa taala moo koy sàmmal boppam, te Yàlla dana continuer loolu, parce que Sénégal et même bu fekkee am na beneen camp boo xam ne ay mauvaise foi leen, mais am na ñoo xamante ne dañuy ay bonne foi leen, ay nit ñu baax leen, te mérité leen dund dund gi gën. Tey waa Qatar, Arabie Saoudi, Bahreïn, dëkk yi nga xam ne am nañ pétrole ak gaz, dund gi ñu am ñoom, mais Sénégal ñun war nañ ko mën a am, sama gars yi. Te xéewal gaa ngi nii, ñun gis neen ko, teg nañ ci suñu bët. Léegi lan moo ci des? Mooy ñu muñal gouvernement bi et puis am patience, am détermination. Yàqkat yi ñoom ña ngay, ñoom dañuy yàq rek. Vraiment man su ma leen gisee ñuy politique ay inondation wu Touba, man ay reetaan daf may jàpp. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, di jaajëfal ministre Cheikh Tidiane Dièye, ndaxte tey dina doon gën a métti ndox ma des fa. Mais moment bi nga xam ne mu ngi taw, c'est-à-dire fan nga mus a gisee loolu ci àddina? Taw muy taw ñuy génn di filmer. Mais xanaa Europe fii sax wala Amérique buy taw kay di nga gis ndox mi, mais bu tawee ba pare est-ce que ndox ma dafay des? Waaw kay, foofu la mbir mi nekk. Te wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, bi mu tawee ba pare gars yi defaat nañ ay vidéo wane na ndox ma dem na. Kon lii li muy firndeel mooy gouvernement bi dañuy ñu ngi door a ñëw, defaguñ sax 2 at. Imagine leen 65 at ak ñi nga xamante ne dañuy at ak lu teg leen fi defaguñ. Macky Sall mi fi def 12 ans. Léegi nañ leen bàyyi fii ak 4 at, 5 at, ñu xool incha Allah. Ah kon loolu wax dëgg Yàlla man duma ci tardé. Voilà, mais comme li ko frère Bégué doon waxee rek, ay opposants milliardaires moom bu fekkente ne que ni da nga leen am, war leen a jël dugal leen ci kaso bi wala fexe génnee alal giñ sàcc mu delluwaat ci peuple bi, defoo ko, après problème bi yëpp si yow lay dellu si waat rek. Si désolé gars yi, parce que boo gisee tey ñu mun a fay ay Badara Gadiaga, Badara Gadiaga ana millions yi ñu doon wax ne dañ ko doon envoyé, justice bi fan la ci toll, enquête bi fan la ci toll? Abdou Nguer moo fi toog ne ma man ku ma fay saagal Sonko ma saaga Sonko. Badara Gadiaga ñu jàpp ko, gis ay transfert, ay sociétés yi mu am, mu leer na la kon kii am na ñu nekk ci ginnaawam, ñooñu ñoo continuer di nekk fii. Gis nga mobilisation bi ñu def Fuuta, 1 milliard leen génnee teg ko ci taabal ji. Kon gouvernement bi waruñoo naïf quoi, waruñoo naïf vraiment. Buñ génnee ci màggal Tuubaa gi, génn ci lii, nañ def remaniement, Teg ministre de la Justice bu bokk Pastef, ministre de l'Intérieur bu bokk Pastef, ministre finance bu bokk Pastef. Sama gars yi, su ko defee ñu mën a doxal, Yàlla defal ñu lu kawe suñ njort par rapport ak Sénégalais yi, yaakaar bi ñu am ak li taxoon ñu doon xeex. Sama gars yi, waaye di leen jaajëfal bu baax, di tub, di jégalu ci audio yu guddi yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.